Salaam sa kanam xam
ne. Wax Daaru Salaam ca kanam daal, ci kanam la jëm rek.
Waaw, Daaru Salaam ca kanam.
Daaru Salaam ci kanam yëpp.
Ñu jàppalante Daaru Salaam sa kanam.
Noo gisee bisu set setal Daaru Salaam sa kanam bu ñu organisé tey?
Lii de lu am solo la.
Ndax buñ ne Daaru Salaam ci kanam, nañ bokk ànd takkaayu liggéey suñ dëkk, set setal ko, loolu jàmm rek la ñu mën a jural. Kon nañ fas yéene ñu góorgóorlu fasteef, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp nañ génn takkaayu defar suñ dëkk.
Ñaan di jàppante, bëgg seen bopp ndax dëkk bi jëm kanam, loolu rek lañ bëgg.
Adduna lii moo koy doxal. Adduna liggéey, jaamu Yàlla ak xalaat mooy doxal àdduna, wante du xeex, du xuloo. Te àdduna mën naa wax ne réew ndaw a ko yor. Réew nu ko ndaw yooree, dëkk noonu la ko ndaw yooree. Daaru Salaam ci kanam, dama ci kontaan.
Sama mbokki jigéen ñi laay waxaat, nañ dem ci Daaru Salaam ci kanam bi, ndax njëriñal dëkk bi la, njëriñal dëkk bi ñëpp ko bokk.
Képp koo xam ne at mi ba at mi dees 1200, soo ko mënee weer wu ne 100 ba tey, bu la neexee nga xaar ba at mi passé nga def 1200.
Léegi ñu am benn mbooloo moo xam ne dañuy ànd ngir liggéey Daaru Salaam, Daaru Salaam tuddee ko Daaru Salaam ci kanam, bu lépp loo xam ne dëkk bii teewoo na ko rek, fu ñu ci toll rek ñi def ci lañ mën.
Daaru Salaam ca kanam.
Góor 1000 francs la chaque mois bu ne. Maanaam lii bu fekkee da nga xam ne mënul ko, maanaam at mi lépp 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 12 mois la. Léegi mu ngi nekk maanaam 2000 ak combien ak 400. Ah, léegi maanaam femme ci boppam, maanaam weer wu dee 100 la. Léegi boo ko mënul at mi lépp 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 6000 francs la, 1200.
Tuddee ko Daaru Salaam ca kanam. Daaru Salaam ca kanam nag, su ñu koy waxee waxatuñ mag ñi, ndaw yi dëkk bi moo tax.
Maanaam bu dee góor 1000 francs, soit 12 000 francs par année. Bu dee jigéen 500 francs, soit 6 000 francs par année. Kon ñoo ngi leen di woo ngir ñu matal li nu naan nag, ñëw leen mu gaaw seen.